Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen présenter tey liggéey bi nga xam ne moom lañ doon def fii pendant une semaine. Bon, d'abord ñun ñuy def formation bi, ñun la waa cabinet Falco. Falco muy Fall Compagnie production, commercialisation, prestation. Tey ñu ànd ak suñu partenaire ONFP pendant une semaine, ñu ñëwoon fii Diourbel, ñu formé groupement bu ñuy wax Takku Ànd Takku Liggéey, nekk fii ci Diourbel, camp des gardes. Bon, formation bi nag, gis ngeen ko gisee ni produit yi wane na boppam. Defe naa formation bi 8 jours la. Defar nañ fi ay xeetu saabu yu bëree bëri. Comme ni nga ko gisee ni, lii ay saabu ordinaire la yu jël format standard bi am ci bitig yi ak ci usines yi. Mais en dehors de cela, defar nañ yeneen façon saabu yoo xam ne avec une certaine valeur ajoutée, maanaam yu am beneen maanaa bu bokkul ak saabu ordinaire. Parce que xam ngeen ni saabu dafa bëri ci dëkk bi, usines yaa ngi koy defar. Soo defaree saabu ordinaire rek, boo moytuwul doo ci mën a génn, parce que usine bi li mu ci defar moo gën a bëri, te ñoom ñu ëpp kàttan. Dañuy xëy defar ay 100 000 savon di ko génnee, di am bu nekk 25 francs, mu jaral leen mu am ñu am ci bénéfice ñoom. Mais ku mel ne comme groupement bu koy jéem a def, loolu du ko jëriñ dara. Mais kon moo tax boo ci bëggee génn, il faut nga def leneen lu ñeneen ñi deful. Moo tax semaine bi yëpp ñu ne groupement bi ànd nañ def lu mel noonu, defar ay saabu yoo xam ne dañ ko amélioré ci ak carotte, amélioré ci carotte, amélioré ko ak palme rouge, mais également au delà antiseptique ak mberbef.
La Maye Diouf, bokk ci Takku Liggéey, ensemble Takku Liggéey. Saabu yi lañ leen bëggoon a camp de garde, saabu yi lañ leen bëggoon a présenté semaine bi liñ fi liggéey. Bii mooy saabu diwtiir bi, baax na ci yaram te day liisal yaram, day dindi ay picc. Bii mooy saabu carotte bi, baax na ci yaram te day liisal te day noyal yaram tamit, te baax na tamit ci xale yi am picc ak yooyu. Bii mooy saabu mbër bi. Ku nekk xam ne mbër bëf li muy faj bari na, day dindi picc, di dindi ay góom, di dindi ay tache. Ba pare en plus am na lem, am na kew, am na xabatu sawda. Ni ñu ko defaree bari na, day dindi tache, dindi lu baree bari, dindi ay picc, dindi ay góom, te baax na tamit en plus. Bii mooy saabu karité. Saabu karité, ku ko xam ne karité moom baax na ci yaram te day faj nit. Kon karité moom, ku ko sangoo, sa yaram dina nooy te dina nes nesi te dina dindi ay tache, dindi ay picc te dina leeral sa yaram. Am nañ saabu ordinaire. Boo ko gis saabu yi, xam ne ak saabu yi ci biti yi du benn. Yii moo gën a diis te moo gën a dëgër te neex naa fóote te gaaw na xëpp, te essayé nañ ci tamit. En plus gaawul jeex tamit, mën nga ci fóot ñaari yoon te def dara.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Maa ngi sant Yàlla bu baax, doole ci li ma ko santoon. Tey moom damaa kontaan. Wax ci sax mënuma ko, wante foog ma wax, ndax li ñu doon du am. Su agsee fii tey, dangaa war a sant Yàlla bu baax. Dama ne xale yi, ku ne xam ne man maay seen yaay. Sant ONSP, sant Dame Diop, sant Souleymane Soumaré, sant sama doom yi, ndax ñoom ñëpp maa leen yar. Lu ma wax ci ñoom am na. Ñoom wee ngi ñaay, ñoom wee njaay ñu ngi nee taxaw, mënuma sax wax. Souleymane Soumaré tey boo ko doon kuy sa yaay, mun la taan ko ma mbay. Ñoom ñëpp xam nañ ma. Damaa kontaan, may nañ ma cër, teg nañ ma sama place. Liggéey bii man dama cee kontaan tey, kontaan naa trop, mënumaa wax nag, kontaan naa parce que Takku Liggéey camp de garde, man maa doon président bi, Moussou Ndiaye di secrétaire bi, Alexandre mii taxaw di trésorier bi. Yàlla di dox di dox ba sama ay doom man koo jël ci sama loxo. Souleymane ni leen nag tur ba fa mu nekkoon ba léegi fa lay nekk. Bi ñu nekk saa bi loolu la leen wax, ñu déggal ma nag. Kontaan naa ci ñoom lool, déggal nañ ma. Lu ma leen wax loolu la ñuy def, lu ma leen tere ñu bàyyi ko, déggal nañ ma. Man kontaan naa tey ba ca kanamu Yàlla. Di sant Ndeela, sant sama doom yi Wiyee Ndiaye, Mouhamadan, sant Fall mii ma daan sant naa ñëpp. Tey damaa kontaan bu mënumaa wax. Souleymane nag moom maa yaayam, ku ne xam ne ni Kumba Mbay mooy yaayam. Juruma dana Wiyee Ndiaye laa jur ak Soumaré laa jur, ñooy samay doom.
La Waré Gueye, bokkoon ci te groupement Takku Liggéey bu Camp de Gare. Tey nag ñu ngi leen di présenté suñu saabu liquide bi nga xamante ne ni dañ ko daan wër fu nekk di ko jëndi ba Dakar. Léegi am nañ ko fii Diourbel, ñoo koy defaral suñu bopp. Saabu bi nag, mboolem saabu bu ñu fi defar rek mu ngi ci liquide bi, parce que dañ ko boole defaraat ko mu nekk saabu liquide bi. Kon léegi duñ ko wëreeti ndax ñun ñoo koy defaral suñu bopp. Man nag damay remercier suñu monsieur bi nga xamante ne moo ñëw jàngal ñu lii, ndax man yàgg naa bëgg am métier, bëgg liggéey te xaw ma woon fu may jaar. Maa ngi koy sant, di ko gërëm, di gërëm dan tamit moom mu ñu lijjanti lii ba ñu am ko.
Di gërëm tamit docteur Souleymane Soumaré parce que jàppale nañu, jàppale na jigéen ñi, parce que ñun dañu jaaxle woon fu ñuy xëy di liggéey, te tey am nañ ko. Ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla li mu dëgmal, Yàlla na ko ci Yàlla suñu Borom bi defal ndam ak xéewal.
Maa ngi leen di nuyu, ku nekk ak sa tur ak sa sant. Formation bi nag, dama ko yàgg bëgg te xaw ma woon fu may jaar pour ma am ko, waaye maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant Dan, sant Soumaré, sant Kumba Mbaay mii sax, moom mi ñu jàppale ba ñu am lii. Li ma gën a neex nag mooy lii, comme ñun ñoo ko moom, matériel bi ñun ñoo ko moom, ñu ngi ñaan Yàlla ñu am suivi pour ñu mën a am tànk bu ñu demee.